Aïcha, ko doon liggéey na nga wàcc, borom tool agsi na. Yéen a ngi ci biir Allô Sénégal, comme niñ leen ko doon diggee saa su ne. Diggee bor la, ba tax na ñun dañuy dalal ay ndaanaan, di dalal ay artistes yi nga xamante ni kenn daatul naatable li nga xamante ne mooy seen ay compétences ci biir milieu bi. Tey nag, comme ni ngeen ko gisee, ñu dalal ki nga xam ne kenn dootu ko présenté ci milieu culturel bi, di Tan Bombé. Mu ngi nii, ñu koy souhaité nag joyeux anniversaire, ndax démb la doon di fêté li nga xamante ne mooy anniversaire am. Ñuy profité waale di ko souhaité un joyeux anniversaire. Tan, laataa ñu lay bàyyee nag, ngay daal di nuyoog mbokku internetu Allô Sénégal ba tey, ma di leen ñaan rek ngeen di aimé, di abonné, di partagé, ndax loolu mooy suñu force, comme ni ma koy faral di defee. Ay ca Tan, ñu bàyyi la nga daal di nuyoog mbokku internetu Allô Sénégal.
Asalaamaaleykum mbokk internetu Allô Sénégal, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen béggee, di leen siyaar, di leen jaajëfal, di wax ni maa ngi leen di nuyu yéen waa Allô Sénégal aussi, muy yéen ñi nga xam ni yéen a déplacé wu ñëw fekk si ma fii nga xamante ni mooy Malika, ma dëkk fii. Mun nekk fu sori nag, ngeen ñëw fii, ma leen di masawu, di leen jaajëfal bu baax, di nuyu bu baax sama waajur wu jigéen, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, ma yóbbu ko Màkkatal mu karam. Sama baay bi dëddu, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaree ko àjjana. Di nuyu sama njaboot gépp ñi nga xamante ni ñu ngi ci kër gi ñëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax, di sant bu baax nag sama sëriñ, sëñ Aydara Mbàkke, bàyyi mu karamu, ah, borom 244, kooku mooy sama wasila. Di nuyu bu baax nag ki nga xam ni suñu kilifa la, di suñu xarit, muy sëñ Abdou Karim Mbàkke, di suñu sëriñ, borom Makaarimal Axlaa. Di nuyu Sénégal gépp, di nuyu sama mbokk artistes yëpp, di leen jaajëfal bu baax. Merci beaucoup.
Aïcha, comme lu mu wax, nee na mu ngi leen di jaajëfal bu baax, moom ki nga xamante ne mooy Tan Bombé. Tan, nit ñi gën laa gis loolu, sénégalais yi namu la loolu. Tan, ñu bëggoon la laaj ci lan nga nekk actuellement.
Waaw, actuellement ci li ma nekk bari na. Maa ngi yëngu ci wàllu production yi. Dama créé sama label mu tudd Tabara Production. En plus ma am ay chaînes yoo xam ni mu ngi ci réseaux sociaux bi, ci YouTube bi, ma nekk ci di liggéey. En plus aussi ma am site internet muy Tabara Business Service, may liggéey ci wàllu njaayum oto, njaayum kër, njaayum terrain. Business boobu maa ngi ci aussi, ak ay suukar, diwlin, lépp, ah, maa ngi ci business boobu. Di nekk aussi tamit ci benn association di ci liggéey actuellement, muy UDAC, ñu koy wax Union pour le développement des artistes comédiens. Ma nekk président bi, ñu fal ma ko, ma nekk ci di liggéey actuellement, parce que on a beaucoup de projets à faire ci 2022 ak 2023 bi. Ñu war ko commencer en mois de décembre bii di ñëw. Loolu moom moo tax nag temps yi ngeen gëj a gis Tan Bombé, parce que nag en dehors scène bi, Tan Bombé mu ngi ci yeneen ak yeneen.
Kon daal ñu daal di jàpp ni Tan Bombé dafa am xaalis, moo tax mu daal di làkkatu jëlukam, macha Allah, di liggéey li nga xamante ni moom la nekk di liggéey. Voilà, Tan, ñu ñëw ba tey ci waxtaan ak yow. Ñu bëggoon a xam Tan bi fan la jógee, parce que tey ba ñu ñëwee Thiès ñu jógee, ñëw ba fii Malika seet si la, mu doon loo xamante ni métti na, méttiwul, parce que ki ñu seet si daanaka jar na ko. Ñun mu nekk loo xamante ni plaisir la daal, ñu ñëw toog ak yow, waxtaan ak yow. Mais dañuy laaj Tan, Tan, Tan Bombé, Tan Bombé, Tan Bombé, turam dëgg ñu naan lan la? Laajte nañ ko sax ci mbedd bi ba ñuy ñëw, mais kenn xamu ko. Nga bëgg ñu leeral ñu Tan bi fan la jógee, ak ndax mën nga ñu wax sa vrai tour lan la, Tan?
Waaw, man nag ab taalibe laa. Boo gisee li ma sañsee sax, nga xam ni man ab ndonga daara laa, taalibe, nekk ab Baay Faal. Man sëñ Abdou Lahad Mbàkke lañ ma tuddee direct. Mais nag Tan bi surnom la aussi, nom d'artiste la, parce que tamit waruñu di wax sëñ Abdou Lahad di ci teg yenn yi. Ba tax na xam nga nit ku nekk rek am na looy làkkatoo. Macha Allah. Tan Bombé bi, c'est à l'époque, xaw na yàgg nag trop, parce que boo seetloo, njëkk naa joué benn théâtre bu ñuy wax cliché photo. Loolu jamonoy cassette la ak CD. Man ak Keps bi doon joué Père Mbaye ci sama wujju tubaab. Moom moo ci doon imité saa neex, ñu koy wax Njaay neex. Muy cliché photo. Après ma joué waat Déception, mooy bi ma nekkee Papay Dior Mbaye mii di way tey. Waaw, muy bi Keps nekkee góor jigéen. Man ma nekk ci Papay Dior Mbaye mii di way. C'est à l'époque ñu may wax Tan Bombé. Ci benn film la woon nag. Film boobu Yàlla dogal na mujj ma ko sax joué, mais si biir répétition yi lan ma tuddee Tan Bombé.
C'est grâce à Pacoti rappeur, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaree ko àjjana. Pacoti rappeur sam moom nit ku baax la, nekkoon sama xarit loolu, wax dëgg fa Yàlla, bëgg ma nag, am fu ma teg. Parce que je me rappelle très bien bi may wax tan boobu ñu ngi nekk di répéter La vie d'un star, Pacoti dans la cité, benn film bu tuddoon noonu. Papa El Hadj Ba mii noppalu tey te mu doon joué ci Idole, moom moo ci nekkoon papaam ci film boobu. Temps yi ñu koy répété boobu, ñu ngi ko daan répété benn troupe bu ñuy wax Rafet Jikko, nekk Géejawaay. Man nag maa ci doon joué rôle pirate kat bi. Waaw, léegi nag moom mu génnee première CD am, première cassette am, man maa ko pirate. Man maa ci doon joué rôle bawol bawol, pirate cassette bi, di ko jaay ay CD. Léegi nag bin ma jàppee, ñu woo ko mu ñëw, mu tim ma. Ndeysaan, ak moom ni mu Pacoti ni mu amee expérience, am inspiration. Dafa ñëw rek tim ma, daan ne ma: "Jikkoy tan gi nga yor, lekkkatu medd, tan bombe, xaw ma lan ak lan." Depuis lors, saa yi ma ñëwee répétition, ñëpp naan ma Tan Bombe, Tan Bombe. Loolu moom moo indi Tan Bombe bi.
Ah, kon yéen a ko déggandoo. Ah, Tan Bombe bi, yaakaar naa ni leer na nañ fi nga xamante ni foofu la daal di jógee. Tan, ba tey ñu daal di desandi ak yow ci ay li nga xamante ni mooy question. Tan, ñu gis ni bokkoon nga ci benn série bu ñuy woowee Diamond House. Nga bokkoon foofu. Te li nga xamante ni mooy Aziz Niane, du moom nga ko sekkaloon ci loolu, moom ngeen tegoon. Ñu dégg temps yi problème mu coowal xaalis ci biir Soleil Levant. Dégg coowal artistes yi. Ni temps yi xew ngeen loolu, macha Allah. Fu ne lañ leen di tudd. Ñu naan sax am na sax ñu naan artistes yi lépp rek li nga xamante ni rek ma nga ci lu ne rek seen loxo daanaka ma nga ca dugoo leen ci. Loolu noonu, Diamond House boobu noonu, est-ce que la nga ca amee woon fay nañ la ko? Est-ce que coow li nga xamante ni moom la suñu papa Lamine di jooy, ki nga xamante ni mooy ñeneen ak ñeneen artistes yu bëri di jooy, est-ce que loolu yow ca nga bokk wala bokkoo ca?
Non, man moom su ma waxee lee Yàlla te Yàlla rek tax, sérieusement awma lu ma ciy jooy. Man de mbégte laa ci am. Pourquoi ma ni mbégte laa ci am? Mooy tey trop troupe bu toll ni Soleil Levant, ñu nekk suñu référence. Dama koy wax saa su nekk. Woo ma ci seen projet. Ma ñëw bokk ko ak ñoom, ñu yóbbu ma Saly. Ma def ak ñoom deux fois une semaine yoo xamante ni damay nekk di tourner ak ñoom. Du semaine yu défilé défilé quoi, ay deux fois Waaw, ma dem tourner ak ñoom.
par semaine.
Ñu mettre ma en bonne condition. Yóbbu ma ci hôtel boo xamante ni mun naa ne cinq étoiles la. Waaw, di ma gâté. Wax dëgg fa Yàlla, may tëdd heure, di yeewu heure, mu am règlement, mu neex ma trop. Ma jàngee ci ñoom lu bari ci cadre production. Parce que ki nga xamante ni moo doon réaliser film boobu, ñu koy wax Kébé. Moom it ndaanaan la. Ma jàng ci moom lu baree bari bari. Diamond House bi ma ko tourné ba pare, première semaine bi ma njëkk a dem, dama tourné ba pare, avant ma fay jóge, avant ñuy pare semaine bi, Yàlla xam na ni billaahi wallahi ta ak timis bi ma julli léegi, dan maa jox sama xaalis. Deuxième semaine bi ma demaat tourné waat sama séquence yi des. Bi ma paree, bi ñu ñibbisee Dakar, ca suba ga, xaw ma ca ginnaaw suba ga, la ma saa neex woo. Billaahi wallaahi, ne ma fekk ma ci VDN bi, mooy këram bi nekk ci VDN bi. Ma ñëw fa, mu bind chèque jox ma, ma dem retiré ko, mu jox ma sama xaalis. Wax dëgg fa Yàlla, maanaam awma ci benn jafe-jafe man. Wax dëgg Yàlla, su ma waxalee Yàlla, awma ci benn jafe-jafe, lépp dafa nekk ci yoon.
Kon
Leneen yeneen yi nag, bi ma ko déggee, mu nekk loo xamante ni moog liggéey ñoo ànd. Parce que li tax ma ni moog liggéey ñooy ànd mooy suñu liggéey bi dafa xaw a metti, muy wàllu production. Des fois nga yaakaar ci sponsor, sponsor ba ne xaaral wala lii wala laa, wala sponsor ba dem ba ci digg ba dagg contrat bi, seede Yàlla. Des fois mu am koo xamante ni moom moo financé projet bi, dem ba ci biir affaire yi metti ci moom, mu dellu ginnaaw. Maanaam y a beaucoup de risques yoo xamante ni mu ngi ci biir et que man bëggoon naa ñu ñuy dégg ci lu nekk, ñun les comédiens, sauf ci domaine boobu. Parce que Yàlla xam na ni tey damay wax ak sama akulaay taala, mais Soleil Levant, Diamond House, suñ ma fayul woon, wallahi du ma mës a génn ci réseaux sociaux wala télé wax ko. Parce que sekk nañ Loo xamante ni wax dëgg fa Yàlla, muy relation personnelle boo xamante ni bu am solo la. Xëy na peut-être relation professionnelle ak personnelle, c'est diamétralement opposé. Du benn. Voilà, du benn. Parce que relation personnelle, man ak nit ki la. Mais relation professionnelle, man mi nga xamante ni sama liggéey laa yor, yow mi nga xam ni sa entreprise nga yor, ma ñëw di la liggéeyal, dañ ko war a teg ci lu leer. Mu doon loo xamante ni ëllëg du am benn polémique, mu am communication bu jaar yoon. Maanaam ñu waxante lu leer, def lépp noir sur blanc, nga xamante ni wax dëgg fa Yàlla, wax du am ëllëg, dara du am. Mais man wax dëgg Yàlla, man en tant que comédien, en tant que producteur, man Tan Bombe ñaawlu naa ko et que rafetluwuma ko. Sam papa nag, Lamine Ndiaye, sama papa la. Pourquoi ma ni sama papa la? Mooy bi sam papa dee moo fi jiitu. Bi sam papa génnee àdduna, bokk na ci ñi fi jiitu. Dafa sant Ndiaye, ma sant Ndiaye. Depuis lors bi mu xamee ne man Ndiaye laa sant, doom la ma jàppee.
Dëgg la.
Bi problème bi amee, woo naa ko téléphone, Yàlla xam na ko, waxtaan ak moom. Mu wax ma xalaatam, ma wax ko sama xalaat.
Xalaat boobu nga mën ñu cee waxal tuuti?
Waaw, non, c'est que li ma ko Li ma ko wax, parce que man dama tiit.
Tuuti rek loo ñu mën a mosal.
Man bi ma gisee titrage yeeg photo yi ci YouTube bi, jotuma sax lire vidéo yi. Damaa tiit. Am na ci vidéo boo xamante ni yàgg na de. Problème bi lenn la, mooy journaliste yi laaj nañ ko, joué na ci Diamond House, fayaguñ ko xaalisam te soxla na xaalisam, muy woo ñoom saa neex ci comme li mu expliqué, jotu leen wala mu leen di envoyé vocal, jëluñu ko. Man ci loolu laa dégg ci histoire.
Léegi moom Sanex ba mu ñëwee, loolu noonu dakaa weddi ni yow ñoom ñaar déggante wuñu maanaam téléphone. Parce que xaalis boobu noonu dafa amoon lu ñu doon xaar, maanaam contrat lañ doon xaar.
Déggante wuñ téléphone.
Déggante wuñu téléphone. Contrat la doon xaar.
Déggante wuñ. Papa bi loolu la wax, paa bi dafa ne jotu leen téléphone. Ba pare maanaam mooy manque de communication bi ma doon wax sànq. Tey man je sais bien kan mooy Sanex, xam naa ko. Paa bi Non, Sanex bu ma billaahi kon fi la ñuy fanaan, parce que bi may njëkk a joué ak moom film booba, waa ASER ñoo ko moomoon, muy Agence sénégalaise d'électrification rurale.
Loolu mën a wax ci moom?
Ñoom ñoo moomoon film boobu. Benn long métrage la woon, xaw ma court métrage. Ñu doon ko tourné mbëtt. Mbëtt mooy boo demee ba Ngorom, mel ni kuy dem Bambilor, xaw ma nga jàdd ci biir. Film boobu lan mës a joué ci la Modou Pousse Pousse taaloon néegu ñax bi. Fekk ñu defaral ñu benn néegu ñax boo xam dañ ko war a taal ci film bi. Parce que temps yooyu dañ doon wane affaire courant yi war a dem ci dëkk yi ak yooyu. Et que Modou Pousse Pousse, xaw ma ay doomam ñoo doon jàng ci guddi gi, taal sondeel, dem ba nelaw, néeg bi tàkk, xaw ma, je ne sais pas. Loolu yëpp ci film bi la bokkoon. Moom bokk naa ci ñi mu njëkk a dëpp caméra ci en tant que jeune.
Moom Sanex.
Moom Sanex. En tant que jeune talent. Parce que mu ngi ma gisee woon Kër Massar, xaw ma jàmm gën booba, ñoom Pa Nice mii ak waaju baax ñoo doon def seen anniversaire, lu yàgg la. Ñu invité ñu jàmm gën. Ma dem, ñu jël ñu annoncé ma, ma jug di jouer man kase one man show. May def one man show, Sanex jóg di reetaan ba sànni chaise bi mu toogoon, daw kottu ma ci kaw scène bi. Defuñu ci ay quelques jours mu contacté ma. Ma ànd ak ñoom dem tourner ci mbët. Maanaam même bu dul dara, maanaam c'est un frère et que c'est une référence. Man taxaw naa fu nekk ne moom mooy Youssou Ndouru théâtre. Ñu nangu ko ak ñu bañ ko nangu, man de nangu naa ko.
Kon su ma la déggee, moom mooy Youssou Ndour, moom mooy ki nga xamante ne référence la. Kon ñeneen ñi nga xam ne daal di woon nañu génn am ay révélation yu ñu def ci deram moom ci kaw Sanex. Kon ñooñu noonu, lan nga leen classé, fan nga leen classé ñooñu?
Non, xam nga kooru métier boo dem, ku ci nekk ak sa tolluwaay, ku nekk ak sa degré bi ngay àndal. Maanaam nit ñi bokkuñu, ku nekk ak na ngay gisee. Tey ñi nga xamante ni ñu ngi daan liggéey ak moom ay at, commencé ndoog ñoom moom ca askanu lawbe. Avant askanu lawbe daan jouer ay compétition nawetaan, daan dem ay programme yoo xam ne kenn daawu leen sax invité. Ñu fa daan jógee di dox ba seeni kër te daawuñu sax paas, daawuñu sax am paas. Maanaam tey loolu ñooñu am na lu ñu sekk ak moom loo xamante ni. Mais xam nga àdduna buy dox, nit ñi di dox, Yàlla di séddale ay wërsëgam, te wërsëg yi yamul, du jaam yépp ñoo ko mën a nangu.
Ci loolu noonu sax dama la ci daal di dog tuuti. Ndax damay dégg it ci commentaire yi lu bari ñu ni Mbay Warax mooy ba ñuy doog a commencé ñoom Saneex. Nekkul woon troupe Soleil Levant. Mais ñoom ak ñoom Mbay Warax ñoom la woon. Ñoo doon joué. Léegi Saneex moom mi nga xamante ni tey jii nii moo nekk ci kanam Soleil Levant. Lépp lu ñuy wax daanaka moom la ñuy tudd. Du ñu tudd Aziz, du ñu tudd ki nga xam ne mooy Jojo. Moom la ñuy tudd. Nee nañ sax moom nee na moo ci gën a weex donc comme lu muy wax. Moo ci gën a weex.
Parce que il est le directeur artistique de Soleil Levant.
Léegi nee nañ moom ci jamono yooyu, moom moo nekkoon ci ginnaaw. Léegi nag dañ doon dox. Àddina di dox di dox, moom mu dëpp daal di créer li nga xamante ne mooy groupe am. Ñeneen ña ca nga xam ne ñoo nekkoon ca kanam foofu, ñoo topp si ko, moom mu nekk ci kanam.
Waaw.
Ñeneen ñi daal di féetee ca ginnaaw.
Waaw.
Kon su fekkee affaire de ñàkk woor sax laa koy tuddee, comme ni ko yenn commentaires yi waxee, wala comme ni ko askan bi waxee, est-ce que du kon du foofu la njëkkee?
Waaw, xam nga Yàlla nag mooy tàccu jaamam. Mooy tàccu doomu aadama bi. Oto boo gis benn chauffeur lay am. Ñi gis ñëpp dañuy toog ci ginnaaw. Non, sérieux. Même bu fekkoon ñoom danoo nekkoon ci beneen troupe. Saa neex dem ba créer beneen troupe muy Soleil Levant. Ñoom ñu ñëw toppaat ci ginnaawam. Lan moo tax ñoom ñu nangu woon ñëw toppaat ci ginnaawam? Parce que saa neex Yàlla tàccu na ko ci wërsëgu saa neex la leen Yàlla doon yóbboo. Wallaahi, groupe boo gis muy dem, am na ci koo xamante ni maanaam ca wërsëgam ca la ñëpp di jafandiku. Yàlla moo def loolu. Il faut jaam yi nangu ko. Man duma balaame ñi nga xamante ni ñooy wax ci saa neex ñu bokkoon ak moom groupe di ko xas wala nangam ak naam, duma leen balaame parce que seen tolluwaay la ak kenn ku ci nekk yaa am sa yëg-yëg que ni man fii la jamono toll ci man, lii war na ma ak lii, parce que nag xar day weesu mbote su bëggee doon kuy. Mais nag la nga xamante ni moom la Yàlla wërsëgalee saa neex, man laay bañ kenn di ci teg bëtam naan lii ci lii la ko jëlee wala lii la ko amee wala lii. Soxna si, seede Yàlla, kenn ku nekk ak sa wërsëg. Saa neex Yàlla xam na ni li muy am ci lu bari, man gëm naa ni du sax série yi muy joué moo ko may.
Kon daa mel ni yéen ñaar xamante ngeen bu yàgg wala yéen ñaar da ngeen di communiquer lu bari?
Waaye yow kon xanaa déggoo li ma la wax. Saa neex sama grand frère la, man sama référence la. Kuy dem ba këram saa neex, man damay dem ba këram. Saadiya jabaram nekk sama xarit, doomam Mouhamed, Yuusu, waaye ñoom ñëpp nekk sama xarit. Saa neex sama xarit la, maanaam sama grand la. Tey man tons sama tons la sax laay wax, parce que dem na ba nga xamante ni am nañ benn lien parental te xamuñu ko woon. Tey Paco bu Thiès sama nijaay la. Tukusu sama jarbaat la, xawma sama sët la, maanaam ay mbokk yu jaxasoo lan. Yaa ngi comprendre? Loolu yëpp dafa dem ba feeñ ci suñu biir. Beneen bi aussi mooy en tant que artiste ak artiste, en tant que ndaanaan ak ndaanaan. Gis nga soxna si, ndaanaan dëgg, ndaanaan dëgg wallaahi du soxor. Ndaanaan dëgg du doxalee nenn nii. Et que dama bëgg artiste comédien yi ñu nekk ay ndaanaan, c'est très important. Soxna si, Youssou Ndour daj na lu ne, Thione Seck daj na lu ne, keneen ak keneen daj na lu ne ci métier art. Mais pour nga gis ku gi Youssou, man daa bu ma soyoon nan mel ni Youssou Ndour. La ilaha illallah, dégg na lu ne. Ñun am danoo am loo xam ni dañ ko war a exploiter et que exploiter wuñ ko. Nous sommes des messagers et que dañ fi nekkal askan wi. Ñu war a teg askan wi ci yoon, teg leen ci code. Mais am na yoo xam ne buñ ko xasee def, mënatoo teg kenn ci code, mënatoo teg kenn ci yoon.
Te loolee sax dafa mel ni dafa bëri loolu léegi ci art bi.
Waaw, xam nga art bi mooy li ma la wax, maanaam métier libéral la, surtout théâtre. Métier libéral la. Amul damay dem CNG, amul damay dem am carte CNG wala dem am carte fédération wala am carte nangam doog cee dugg. Amul loolu, amul de. Wala damay dem defi visite médicale nangam do, déedéet. Da ngay gis Samba Ndiaye ba jóge ca fu ko neex, ñëw ne damay def théâtre, créer troupe. Am na ñoo xam dañuy ñëw sax musuñu koo def, ñëw créer seen troupe. Wallaahi am na ci. Maanaam métier mee yaatu ginnaaw. Mais nag ku ci ñëw da ngay indaale sa jikko, mënul ñàkk.
Dëgg la.
Du théâtre bi ngay ñëw, théâtre bi defar sa jikko. Xëy na peut-être mën nga jaar ci loxo yu baax yoo xam ni Ay nit ñu baax comme ku mel ni ay Makodou Mbeng, comme ku mel ni Père Mamadou Diop, comme ku mel ni Mamour Thioune, les professeurs là nga jaar seen loxo. Ñoom balaa ñoo defar artiste bi, nit la ñuy njëkk a defar. Nit ki la ñuy njëkk a defar, doog laa def artiste. Parce que artiste dafa am beneen dimension bi tax ñu naan artiste. Il faut nga nekk ci beneen level. Maanaam artiste du nit simple. Wallaahi, nit kase du ko def. Il faut nga am loo àndal pour mën ko def. Maanaam kii bëggal askan wi, kii yee askan wi, koo xamante ni mu ngi xalaat nan lay def. Imaginez 1000 personnes toog. Man su ba bi ma demee Italie wala Togo yi génn Sénégal, su may jouer spectacle, billaahi wallaahi, wala may def one man show, plus de 1500 personnes wala 2000 ñooy toog di ma seetaan. Imaginez 1500 personnes wala 2000, ku nekk am ñaari bët, nga doublé bët yi, muy 4000 bët. Ñëpp toog, non, ñëpp toog di la seetaan. Nit kase nga nekk, nit kase, nga lisit wala jàkkaarloog ñoom jouer sa waaye, nit kase du ko def de. Il faut nga am loo àndal. Et que artistes yi danoo war a am beneen doxalin.
Doxalin bu mel
Waaw, beneen doxalin, maanaam beneen doxalin bi mooy dañoo li jot actuellement mooy ñu wan askan wi, ñu wan autorités yi, ñu wan waa Sénégal ne leen ñun mën nañ defar Sénégal. Ñun mën na nekk ay entrepreneur en dehors la scène, en dehors artiste bi ma doon. Am naa opportunité, am naa ay ouverture, parce que fexe naa ba nit ñi xam ma. Kon war naa mën a nekk koo xamante ni damay exploiter sama talent boobu, aussi damay exploiter xam-xam bi ma Yàlla jox ba nga xamante ni sama réew dinaa am lu ma fi instauré. Youssou Ndour bu yemoon ci musique kase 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 kase, man gëm naa ni bàyyi na. Mais TFM bi, groupe Futurs Médias da koo gën a dimbali ba tey mu ubbi waat leneen ak leneen. Ñun tamit foofu lañ war a teg suñu bët. Ñun dañoo war a teg suñu bët que ni li artistes yi di investir au Sénégal, ñun artiste comédien ñoo ci gën a jekk, parce que Sénégal rek nga gis artiste comédien boo xam ni amul oto wala dawalul jet privé. Wallaahi, man participé naa ci yenn festival yoo xamante ni c'est à l'extérieur et que damay ruus sax su ma dajeeg yenn. Am na ndeysaan, am na maag per bu xar dem nañ Italie doon jouer Brescia. Ñu am benn artiste boo xamante ni Osvaldo lañ koy wax. Osvaldo bu ñëwee ba gaare oto, ñun ñi ngi taxaw ci buntu baas bi ñu war a jouer.
Da ngeen di nëbb seen
Non, xoolal, non, danoo yor oto bay nëbb suñu bos boobu, yoruñu oto.
Ah, boobu.
Te Italie la woon, seen dëkk la quoi au fait. Mais bu fekkee dañoo war a jugee Bergamo dem Milan, mais moom avion am lay indi, looloo gën a dee. Ba pare benn pièce bi mu joué ci un mois bi, ñun un mois bi ñu fa def, benn pièce de théâtre bi mu fa joué. Ñun chaque samedi wala samedi ak dimanche dafa am boîte yu ñuy joué, ay salle de spectacle boobu. Safur la léegi salle de spectacle yi ñu war a joué. Moom la mu joué Milan, bu ñu demee Brescia la mu joué woon loolu lay joué waat, te même tenue lay sol. Ñun salle bu ñu dem, loolu ngay xam ni Sénégal kenn ëpp leen xam-xam. Salle bu ñu dem dañuy changer lañ joué woon, joué waat leneen, te ñoo koy gën a gudd leen. Yaa ngi comprendre? Moom dafa ñu mujj fekk ci coulisses yi, daan nañu di làkk quoi. Mu ne ñun léegi suñu ki ñu àndaloon, Adama Thiam, suñu guide bi, moo ñu ko doon expliquer. Mu ne ñun danoo am xam-xam.
Ñun sénégalais.
Parce que Ñun sénégalais, parce que moom ànd na ak ñun pendant un mois. Mais un mois yëpp ñun salle bu ñu dem dañuy changer li muy joué, te moom lépp li mu joué woon loolu lay joué waat, loolu kase. Nee na moom ni muy planifier ay programme am mooy chaque octobre lay commencer répéter li mu war a jouer, commencer ko janvier, parce que novembre ak décembre day noppalu. Léegi de janvier lay commencer ay spectacle am. Léegi à partir de janvier ba octobre prochain, benn spectacle bi nga xam ni moom la créé war ko jouer ba octobre, moom lay jouer. Chaque année daal lay changer spectacle am.
Spectacle.
Te nee na bu demee France jouer ko fa, wala mu dem Italie wala benn salle jouer ko fa, nit ñi du ñu doyal ba bu demaatee beneen salle, ñu newoon ca salle bee xam na ni lii lay joué waat, te teewul dañuy ñëw seetaan si waat. Mu ne ma sérieux ba pare ñooñu li ñu yor maanaam. Ah mais nan waxante dëgg, yow kii bii nii rek, Burkina bii rek amoon na, xaw ma Côte d'Ivoire, amoon na benn comédien boo xamante ni Da doon xëccoo présidentiel. Waaw.
Mais comédien nit lañ comme ñëpp quand même.
Mais ñun jàppewuñ, non, Sénégal jàppewuñ comédiens yi ay nit, parce que nan waxante dëgg. Sénégal, pour ñoom comédien dof la.
Mais est-ce que du yéen comédien, yéen ci seen biir, yéen a ko ñàkk bañ a jàppee seen bopp?
Ñoom ñoo la gën a xam ni. Ñoom ñoo la gën a xam ni ku nekkul nit wala nekkul intellectuel doon comédien, mais sénégalais moo lay jàppee ni nga mel ci télé bi. Maanaam, Tan Bombe mi nga fekk ci télé bi bokkut ak Abdoulaye Ndiaye mi nga ñëw këram. Abdoulaye Ndiaye mi nga ñëw këram, xam nga ni c'est un grand responsable. Ku ma sëkkal liggéey tamit di nga xam ni kii responsable la te nit la te am na xam-xam bu Yàlla def ci moom.
Dëgg la.
Mais sénégalais yi dafay bëgg jàppee la li ngay wane ci télé bi.
Nangul la ko.
Ñun ñoo war a bañ loolu. Léegi bu ñu gisee ñuy def yi ñuy def nii, di génn ci réseaux sociaux yi di xasante, di génn ci réseaux sociaux yi di weerante, di waxante, di sulante ay mbóot. Mais bu yàggee li ñuy jiiñ dafay nekk ci ñun. Et que dañoo war a majeur, dañoo war a màgg. Tey domaine art amul lu ci gën a metti wala loo xamante ni gën na ci théâtre, amul. Ci domaine art laa la wax lépp.
Dëgg la.
Parce que yow miy théâtre da ngay fecc. Yow miy théâtre da ngay way. Yow miy théâtre da ngay def poésie. Yow miy théâtre da ngay salaam. Yow miy da ngay def lépp. Tous les corps des métiers de l'art da nga koy yow da nga koy jàng.
Dëgg la, ci loolee sax la ñuy desandi, ndax Tan gis nañ la yow tamit léegi ci koor ba koor lañ lay gis, te dañ la daan gis peut-être ci ay yeneen.
Am na koor yu ma gisul sax, waaw.
Waaw, am na koor yoo xamante ne gisuñu la, nga daan jël pay, mun nañ wax loolu. Léegi buñ lay classé, est-ce que du ci ginnaaw ngay taxaw? Lu waral loolu?
Ah, dafa am classement affaire yi.
Sénégal yi dañuy classé kay.
Ah bon?
Xanaa xamoon
pour man li ñuy classé mooy, daanaa ko dégg nag fa ja temps ja année yee passé, mais pour man li ñuy classé mooy ay nombre de vues ci YouTube bi. Et que man bi may commencé koor boobu YouTube xewagul. Bi may toj dëgg boobu YouTube demeegul nii.
Kon léegi nangu nga di tojotoo wala?
Non, déggoo li ma la wax, maanaam gis nga àdduna. Ah mais su ma demoon bay toj ba léegi kon ma nekk baadoola nag, soxna si.
Ah ah.
Ah non, sérieux, kon ma nekk baadoola. Combien d'années may toj, Yàlla di ma jox sama wërsëg, du ma xajal sama rakk yi war a ñëw.
Déedéet, loolu est-ce que nag, est-ce que raison la?
Si.
Est-ce que du li nga xamante ni moom la ñu ci di wax, maanaam niveau théâtre bi léegi da laa dépassé?
Waaw, xam nga niveau théâtre, man pour man sénégalais dañuy jaawale théâtre ak cinéma ak téléfilm. Le théâtre, on le fait sur la scène, avec le public.
Théâtre sur scène.
Ouais, c'est ça le théâtre. Bu dee film wala téléfilm wala nga def affaire, xam nga, ay série, ay sketch, loolu dafa am différence bu mag. Maanaam ban artiste nga fi gis boo xamante ni nekk na ci kaw rek te wàccut, keneen ñëwul?
Amul moom.
Amul. Man de Tan boobu duma ko jéem te ñaanuma ko Yàlla, parce que xam la moo tax dama yor compagnie de théâtre, ñu koy wax compagnie Bëgg sa réew. May defal ay jeunes ay formation. Tey lu mu gàtt gàtt am na jeunes yu ma formé ba actuellement ñu ngi exercer bu baax ci télé bi, gars yi di leen seetaan te fu ñu toog gërëm ma. Su ma la wonoon sama téléphone bii rek, vidéo ba tey rek bu ñànku laa dugal statut.
Dëgg la.
Muy wax ci man.
Kon ñànku yaa ko formé?
Non, pas formé, mais am na lu ñu jota ci lu bari.
échangeante Dëgg la.
Parce que ñoo bokk dëkk. Ba nii may waxee yow, ñoo bokk dëkk. Fii la dëkk ci kanam nii. Waaw, fii nii rek, soriwuma fii.
Dëgg la.
Deux ñaari mbedd dox suñu diggante.
Dëgg la.
Ma daan def, may def festival chaque 2 ans, muy festival biennal boo xam ni mu ngi tudd Festic Théâtre, muy festival international de théâtre de Guédiawaye. Njànk bokk ci organisation bi depuis 2017. Moo daan def lumière. Fu spectacle daan am, moo daan gérer plateau bi. Parce que moom lumière la gën a mën, ñànku. Bu spectacle di am, son et lumière, muy def lumière. Loolu moo nekkoon métier.
Dëgg la.
Ci milieu théâtre si ak koo man. Sama festival moo daan def loolu. Moom it muy def festival, ma koy jël, mu ngi koy wax ci vidéo boo bëggee mën naa la woon vidéo bi.
Ma ko daan jël di ànd ak moom ci yenn nit ñu baax ñi. Ñoom ñëpp maanaam.
Yow daal jàmm nga daal di sekk ak ñoom ñoom ñëpp.
Jàmm ak félicité leen ak am fierté. Gis nga soxna si.
Dëgg la.
Ndaanaan pire du soxor. Day wax, day tagg moroomu ndaanaanam. Koo koy ndaanaan. Billaahi wallaahi wa taala.
Dëgg la.
Parce que tey Waly Seck yore buzz bi. Teewul ba tey Youssou Ndour kàppoo la.
Dëgg la.
Foo dajeek moom ci kaw scène bi wala nga taxaw ci kaw scène wala mu génn ci télé bi wala ci écran bi, ñu ne ah.
Ndaanaan bàyyi na.
Ndaanaan ñëw na.
Dëgg la.
Maanaam loolu ay ndaanaani ndaanaani ndaanaan la.
Dëgg la.
Et que loolu la ñuy ñaan ci sunu métier, parce que tamit métier bi nga xamante ni moom la ñuy def, ñun dafa am ñun fi fekk.
Dëgg la.
Bin naan tan ci weeru koor te boo tan bombe, boo seetloo à part Njaayeen Bombe muy télé-réalité bi ma defoon ak wujju peccar ko.
Wujju peccar ko.
Tan bombe weeru koor rek nga ko daan gis. At mi yëpp benn weer nga ko daan gis, muy weeru 30 épisodes ci at mi. Am na journaliste mu musa laaj ne ma: "Waa tan, yow lan ngay dundee? Yow benn weer rek ngay liggéey ci at mi." Maanaam soxna si, lu barkeel rek la moo am solo.
Dëgg la.
Et que yàlla nañu Yàlla dolli jàmm. Yàlla dolli ñu sutura.
Amiin, amiin.
Mais daal xam naa ni théâtre Sénégal actuellement nii war nañ ci gën a taxaw. Ñu profité nag ci occasion bi ñuy wax ci UDAC. Dama bëgg foofu ñu wax fu tuuti rek. Parce que bëgg naa sama mbokk comédiens yi ak mbokk artistes yi ñu xam lan mooy UDAC. Union pour le développement des artistes comédiens, di yëngu ci wàllu développement ak social. Objectif bi, but bi li ko waral mooy bëggatuñu kenn di feebar ñu di ko ketal, bëggatuñu kenn di am jafe-jafe. Tout récemment ci nawet bi la am suñu benn artiste boo xamante ni artiste comédien la, këram dafa taa, mbedd mi taa, waa UDAC ñoo ci taxaw ba defar ko.
Ci naka lañ ci taxawee?
Ci suñuy cotisation, parce que ñun dañuy cotiser chaque mois.
Chaque mois.
Chaque mois.
Artistes yëpp la concerné?
Artistes yëpp la concerné. Artiste bu ci bokk, membre bu ci bokk, chaque mois da ngay cotiser 1000 francs.
Léegi ku ci bëgg a bokk?
Ku ci bëgg a bokk da ngay woote ci téléphone 77 528 88 66, wala nga woote ci 501 77 501 74 24. Boo ci wootee dinañ la wax yoon bi ngay jaar ba bokk. Maanaam li ko tax a jóg clairement mooy surtout social ak développement. Développement bi ñu ngi préparer ay projet, muy le 25 décembre bii di ñëw lañ war a commencer les thé débat. Thé débat bi dañuy dem dans les localités différentes, maanaam fépp fu membre UDAC dëkk dañ fay dem organiser fa thé débat, population bi participer, moom ay invité am participer, suñuy invité participer, autorités yi ñëw participer, wax ci UDAC. Mu nekk une tournée boo xamante ni dañ koy def chaque mois, mais décembre lay commencer. 8 mars ñu ngi waajal événement boo xam ni c'est pour les femmes comédiennes. Et que loolu yëpp ci wàllu social la, et que liñ fay am dafay nekk loo xamante ni ci social lay demaat. Beneen bi aussi mooy mois de juin ñu ngi préparer un grand événement boo xamante ni day am Grand Théâtre, mu nekk lancement tournée boo xamante ni dañoo war a dem dans les régions, muy dans les centres culturels régionaux.
Loolee
Il y a beaucoup de projets avec UDAC, soxna si. Billaahi wallaahi.
Xanaa loolee moom kii di Baye Fall te ay gëtam xaw a naqari loolu moom xanaa da cee jotewul.
Waaw, xam nga Baye Fall ay gëtam bi muy naqari booba li taxawagul, et que lii danoo nous sommes bien précisé dan ne képp koo xamante ni comédien nga, ñu ngi lay woo ci mouvement bi muy association bii di UDAC, nga ñëw nekk membre. Boo nekkee membre ci loolu lañ mën a sukkandiku pour mën la jàppale.
Maanaam ñu bokk ci association bi, ku ci feebar moom lañ la mën a
Mara détaillé bu kenn feebar sax, waaye en tout cas ku ci bokk.
Ku ci bokk rek.
Xam nga kuréel boo mënti gis.
Dëgg la, dëgg la.
Ki ci bokk ñëw bokk ci association bi, di participer, di cotiser, kooku moo fa denc xaalisam.
Dëgg la.
Maanaam ñun danoo war a préparer suñu suba. Loolu moom la. Danoo loolu mooy objectif bi.
Moom di Baye Fall daanaka bokkul ci biir association bi.
Ba association bi bi muy am booba fekk na Baye Fall feebar na ba pare. Association bi defagul 5 mois wala bu ko defee ci lay am.
Dëgg la. Léegi tan ñu daal di ñëw ci sa digganteeg ki nga xamante ni mooy Tony.
Ban link ngeen am yéen ñaar?
Sama papa. Yow, kooku sama papa la.
Tan, yow ku ñu la laaj rek nga ni sama papa, sama frère, sama
Waaw, si, parce que man nag moo wax la benn affaire. Waroon ngaa lire tey sama statut. Vidéo artiste yëpp. Li ñu wax ci man. Xam nga waaju baax ndaanaan la. Su demee ba taxaw ne Tan Bombe yaay sama idole. Yow laay roy ci théâtre. Noonu xam te du tey la koy soog a wax. Billaahi wallaahi. Saa yuñ ko laajee ci Tan Bombe mu wax ko. Maanaam, artistes yëpp samay nit lan, samay xarit lan, samay am di jàmm. Du ma tànkam lu kenn. Bu ñu demee ba fal ma président UDAC. Ah mais man maa fi mujjee judd, maa fi gën a nekk xale. Du xam-xam moo tax ñu fal ma ko. Du leneen ak leneen, mais gis nañ relation yi ma am ak artistes yi. Parce que ma am lu ma sàcc foofu tuuti rek wax la, muy UDAC mu ngi jóge ci match de football bi amoon, muy Pata ak Sew, comédien yi te ñoo xit organisé woon ko. Ñu créé benn groupe WhatsApp. Ñun ñëpp ñu nekkoon ci affaire match bi, mais bi match bi passé, ñu ne groupe bi buñ ko bàyyi ni muy nelaw, comme que comédien yëpp a ngi fi. Nan créé association boo xamante ni pour dimbalante la ak jàppalante ak développement. Parce que tey am na ci ay moodu moodu, am na ci ay étranger ñoo xam ne ñu ngi à l'extérieur di ay sénégalais. Tey actuellement dañoo bokk ci UDAC te duñ sax ay comédien. Ku ci mel ni Souleymane Sow yàgg na dimbali comédiens yi, daf ci bokk. Ba pare mu ngi moom moo yor suñu relation extérieure, mooy président d'honneur aussi. Mu ngi lijjanti ay moodu moodu wala ñoo xam ne ay bailleur de fonds lan, ñu jàppale UDAC. Parce que moom gis na ni rêve am mooy artistes yëpp yëkkati ko, parce que nee na moom dundam ñun dañ cee bokk, parce que dañ koy bégal. Koo xamante ni yow obstacle yu bari jaar na ci, wala am naa nit ñu bari problème ndax ñun. Soo waxee mu ne ñii ñooy samay nit. Tey ñooñu ñëpp ñii dañuy jënd ay carte d'honneur. Loolu lañ bëgg te ñu ngi koy préparer. Ñu jaay leen ay carte d'honneur. Nga xamante ne day dem ci kees gi. UDAC dañoo bëgg mu dem ba nekk mutuelle d'épargne et de crédit pour les comédiens. Mais
Waaw, nga ñëw ci diggante sa digganteeg ki nga xam ne mooy Tony.
Tony. Tony, je me rappelle très bien, dafa am benn jour booba maa ngi nekk turu bu Pa El Hadj ba Géejawaay. Ñu war a jouer jour journée mondiale du théâtre, muy le 27 mars. Ñu war a dem jouer booba maag bébé Aïcha.
Bébé Aïcha.
Ñoo bokkoon troupe ci Pa El Hadj ba. Pièce bi ñu doon jouer, bébé Aïcha moo ci nekkoon sama yaay. Ñu dem di ko jouer Blaise Senghor. Ma jouer ba Blaise Senghor ba wàcc. Tony daw kott ma. Ne ma: "Fils, comédie bi nekk ci yow." Booba daaw ma jouer ay dotam ak yii de. Booba
Kon yéen ñaar amoo leen benn jafe-jafe?
Kan, Tony? Laa ilaha illallah. Kooku ñemewumaa am ak moom jafe-jafe ci àdduna. Yow, est-ce que xam nga ni yee kooku kay xalaatuma ko yee kooku boo déggoon ne am naa ak moom jafe-jafe. Kon de dinaa sol sama daal dem ba ca moom sukkuraamal ko. Billaahi wallahi wa taala.
Dëgg la.
Sama kër dafiy ñëw. Oh yee te kooku dañoo sekk lu bari. Bi ma Blaise Senghor bi ma joué ba pare, moo ne ma: "Fils, ñëwal Arcos bu Dakar." Douta Seck. Ma ne ko: "Par kañ la?" Mu ne ma: "Par lundi." Booba ay Arco Pikine amagul. Arco Dakar, Arco Guédiawaye mu amagul. Dakar rek moo amoon quoi. Ñëpp fa lañ daan daje par lundi. Ma ñëw fa, bi ma ñëwee cëpp Arco Dakar, mu am benn pièce bu ñu doon joué di waajal benn festival, fekk président de la République Ablaye Wade financé ko ci Guana, projet Guana. Ñu war ko joué Sorano. Ñu jël Tony pour mu jouer ci pièce bi. Tony gestu gis ma, daa di woo Kader. Booba Kader moo nekkoon metteur en scène bi, directeur artistique bi. Daa di woo Kader ne ko: "Kader, man bis ki ni tey dootuma yéeg seen ndax am naa fi keneen. Yéegalal booy bi mu joué li ma war a joué." Billaahi wallahi wa taala, avant ay ndogu léegi yi laa lay wax de. Ma yéeg joué li mu war a joué. Nit ñi di raam. Looloo nekk sama adhéré Arco Dakar. Ba festival ba maa mujj joué Sorano.
Dëgg la.
Ba tey ndogu li di am. Su demee ba nga xamante ni ndogu li maay signé contrat bi. Xaalis bi ñuy fay artistes yëpp sama loxo lay jaar, ñoom ñëpp maa leen di fay, signé ak ñoom contrat.
Dëgg la.
Tony moo ma may pouvoir boobu. Kooku fi ma teg dafa doy waar.
Dëgg la, dëgg la. Yow daal tan daal, yow daal kon ñëpp daal nga sekkal jàmm, macha Allah.
Waaw, wax dëgg Yàlla, oma kenn xaar ma Yàlla.
Léegi tey jii nii, kan moo nekk si sa idole ci li nga xamante ne mooy milieu bi? Kan nga xamante ni tey amoo woon opportunité wax ak moom virtuellement, jox la ko virtuel nga wax ak moom, kan lay doon?
Koo xam ne oma opportunité, non, man sama idole nag am naa opportunité wax ak moom, waaw.
Kan la?
Yàgg naa ko wax, bi ma ko waxee léegi ëpp na 10 ans, RTS laa ko mos a wax. Mooy Serigne Ngagne.
Serigne Ngagne.
Mooy sama idole.
Mooy sa idole. Loo mën a wax ci moom?
Wax dëgg fa Yàlla, bokk na ci ñi tax ma dugg ci théâtre. Waaw, parce que booba nag. Mais nag sama référence saa neex la. Idole ak référence sa diamétralement.
Sa référence saa neex la.
Waaw, sama référence saa neex la. Saa neex mooy référence comédien yëpp sax nag. Comédien yëpp bu ñu demee ba taxaw, ñemee imposé, ñemee dëggal seen bopp, ñemee taxaw fayu ko yenn cachet yi, ñemee xam ni lii kat liggéey la. Saa neex joué na ci rôle bu am solo. Maanaam mooy Tyson ci làmb ji. Mais sama idole ki tax ma bëgg théâtre ba dugg ci théâtre.
Mooy Serigne Ngagne.
Ah, Serigne Ngagne. Laa ilaa illa, kooku su may joué ak moom, ndeysaan, mos nañ ñu jël benn weeru koor, waa Grand Théâtre jël ñu. Man ak moom ak Rouba Sey. Rouba. Ñu war a def tournée ci arco yi, arcot si. Bu arcot si bi avant muy joué, ñun ñooy joué, ñooy def ouverture ba pare. Waa Grand Théâtre ñun jëloon boobu temps yooyu, yu ma faal moo fa nekk, ndeysaan, di nit ku baax moom tamit. Jël ñu bi tey moo gagné woon projet boobu. Mais Serigne Ngagne bu may joué ak moom, oh billaay, xolal maa moom ñoo àndoon Italie bi ma lay wax. Te ñu daje fa ak Osvaldo. Man la woon, Serigne Ngagne, Père bu xar, Cheikh Seck ak Amdi Mignon.
Dëgg la.
Mais daf may rey kooku. Waaw, kooku moom, oh, sama nit la.
Tan lan nga mës a joué loo xamante ne marqué na la trop ba fi nga toog di wax ak yow, di wax ak man nii, loo xam ne marqué na la, frappé na la ba nga dalee dugg ci, ba nga dalee nekk ci milieu bi ak léegi?
Déception. Benn film bu ñuy wax Déception, te Dior Mbaye nekkoon ci sama doom, moom laa doon wax sànq. Dior Mbaye tuddoon ci bel tama nekkoon papay góor jigéen bi ak Dior Mbaye. Mooy Keps. Loolu moom daf ma marqué trop trop ci sama carrière. Parce que pourquoi mu marqué ma mooy jamono yi ma koy joué laa gën a nekk jeune. Am ay 20 ans xaw ma 21 ans xaw ma 22 ans. Ba pare incarné rôle père de famille bu mel noonu. Rôle boo xamante ni dañ doon wax naan Papa Ndiaye Doos lañ koy jox, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mooy Gelowaar.
Amiin.
Ma ñëw répétition, ñu jox ma benn texte, maag Dior Mbaye ñu war a jouer. Dior Mbaye ñëw di jooy naan ma yaayam dafa dee. Ma dugal fa benn poésie. Jour boobu ñëpp doon jooy.
Mën nga ma
Maanaam Tan Bombe jóge ci comédie ñëw jouer drame, def poésie, ñëpp di jooy. Ñu ne ma duñu woo Pa Ndiaye Doos, yow la ñuy woo, yaa koy jouer.
Dëgg la.
Looloo ko indi.
Dëgg la tan.
Loo bëgg nga ne ma may ko.
Tan, da ngay jooy?
Ah non, jooy ma de.
Ah, fan da ngay jooy?
Non, damaa ñàkk ñàkk ba ma sonal rek.
Waa ñu dugg ci li nga xamante ni moo la gën a neex ba nga dalee jouer. Comme kay laaj naa la li nga xam ne moo la gën a métti, ma daal di la li nga xam ne moo la gën a neex ba nga dalee dugg ci série ak léegi, dëgg ba nga dalee jouer ak léegi.
Waaw, li ma gën a neex ba ma dalee jouer ak léegi mooy Njaayeen Bombe. Njaayeen Bombe dafa nekkoon loo xamante ni musta am Sénégal. Ñeme naa taxaw ne man kese maa ko fi mës a def, te gëm naa ne du fi amaat. Parce que du ñëpp ñoo ko ñemee def en tant que artiste. Mooy exposer sa famille, sa yaay, sa papa, sa astafurla, sa papa boo fekk na mu nelaw, sa yaay, sa mag, sa jabar, sa sœur yi, xam nga ñëpp bokk ci. Ba tey sama sœur bi nga xamante ni mooy sama mag bu jigéen, ñu koy wax Sooda, ci la am jëkkër. Ndax couple am bi nga xam ni moom la doon génnal dafa bokkoon ci film bi tamit, nekkoon couple am vrai ci film bi. Dem ba ñu marié wu tamit ci biir film bi.
Dëgg la.
Xëy na amoon na ay scénario yi ñuy bind, mais nag amoon na ay quelques réal, loolu dafa bokkoon ci réalité film bi. Et que sénégalais yi adapté woon ko, mu neexoon trop, macha Allah. Ma ko doon def ak waa Pikini Production, muy Aliou Ndiaye, ma koy nuyuwaale de passage, ak Ndey Awalo jabaram.
Mu nekkoon lu neex daal, macha Allah. Waaw, loolu moom bokk na ci li ma gën a marqué ci sama carrière, ci film yi ma def. Waaw, parce que engagement bi ma jël ak fit bi ma àndaloon dafa doy waar.
Kan ñu gis, est-ce que yow lépp loo xam ne rek dinañ la ko joué loo ci série, ndax yow di nga appliquer loolu, maanaam rôle bu ñu la mënti jox, ndax di nga nangu jouer rôle boobu?
Ci kaw ma mën ko.
Ci kaw nga mën ko.
Waaw, ma mën ko jouer. Xam nga personnage moom, pour nga incarner ko dafa xaw a doy waar.
Tey est-ce que buñ la joué loolu la lu mel ni borom ñaari tur yi, di nga ko joué?
Bu fekkee mu mën ko.
Bu fekkee nga mën ko, di nga ko joué.
Bu soobee Yàlla ak yonent bi.
Mën nga ko?
Non, mënuma ko nag, mais bu fekkee mu mën ko, xam nga dafa am personnage sama yaram bii. Mënu ko. Dafa am personnage yoo xamante ni du luñ la jox rek war nga ko mën jouer. Waaw, parce que bu ñuy wax construction du personnage, dafa doon liggéey bu am solo, bu am doole. Boo xamante ni man bi may jouer le rôle Tan Bombe, ñu ne ma 11 ans ngay am, xale ngay nekk, boobu fekk na ma am presque 19 ans wala 20 ans. Mais jour bi ma demee Walfadjri ba signé contrat ak ñoom Sidi ak kii, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ak Saa Njoogu, bi ma ñëwee sama kër tak sama yaa ngi may seetaan. Laa yónnee ay tic-tic, maanaam daal tic-tic.
Ay tic-tic.
Waaw, ñu jëndal ma ko. Ma sol ko. Jël sama culotte di ko commencé takk fii, comme loolu mën du ma def, xam nga maa ko njëkk a def fii, mooy loolu. Ma jël sama culotte di ko takk fii, di wax di dotom. Avant may jouer ji, man dugg naa ci sama peau de personnage.
Dëgg la.
Maanaam loolu artiste bi daf ko war di liggéey. Suñ ko jëlee ci film jox ko benn personnage. Mais en tout cas man moom dawuma benn rôle. Parce que Tan Bombe joué rôle góor jigéen taxul mu nekk góor jigéen. Papa Lamine Ndiaye mii ngay wax nii joué na ko fi.
Mais ba mu ko joué tamit am na lu bari loo xam ne daanaka dégg na ko ci.
Waaw, xam nga kuy bañ a dégg moom doo def. Et que ñun suñu métier ak dégg ànd. Suñu métier ak dégg ñoo ànd. Il faut ñuy def pour mën a dégg. Rôle góor jigéen daal, man ci kàttanu Yàlla, ku ma ko jox te ma mën koo jouer, parce que góor jigéen nag daa bari façon de. Ah, moo mu ngi mel ni rôle dof, ñun la jouer rôle dof. Am na ñoo xam ne yàmbaa moo leen dofloo. Am ñoo xamante ni ay rab ñoo leen dofloo. Est-ce que dof yëpp a nuroo?
Déedéet.
Ah waaw, est-ce que góor jigéen yëpp a nuroo? Waaw, mooy li ma la wax, ci kaw ma mën ko. Donc c'est ça un personnage.
Ñu bàyyi la rek seen nga daal di tàggatoo.
Waaw, maa ngi sant bu baax. Di leen gërëm, di sant bu baax nag waa UDAC bi may liggéeyal, muy bureau bi ak comité directeur bi ak membre yëpp. Di sant bu baax nag waa Festic Théâtre, muy festival bi may def chaque 2 ans. Festival international de théâtre de Guédiawaye. Mu war a am nag di 15 di 10 au 15 mai 2023. Nga baal ma ci publicité bi.
Sànq ba léegi yaa ngi
Laa war a def festival bi nag. Waaw, festival international, ay comédiens war a jóge à l'extérieur ñëw. Maa ngi woo ñëpp. Di wax ni maa ngi lay sant bu baax. Di sant waa Sénégal gépp ñi ñuy seetaan. Di gërëm artistes yëpp nag, bu dee damaa wax mu dëng, man la, ndax man maa doy waar. Mais bu jubee nag lépp Yàlla la. May sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jaajëfal waa Allo Sénégal. Allo
Sénégal. Ah, mi ngi noonu, Tan Bombe la woon ci biir Allô Sénégal. Comme ni ngeen ko gisee, ñu amoon mbégte ak contentement trop di jàkkaarloog moom, am ak moom waxtaan bu am solo bi nga xam ne daanaka dégg ngeen ko. Ñuy nuyu bu baax Moussa mi nga xam ne moo fege woon ci xarala gi, di nuyu Madiagne, di nuyu Lamine, di nuyu rek yi nga xam ne sama bras droit tey ñëwul. Mais tey moom damay nuyu nga xamante ni mooy Diallo, moom laay nuyu wax dëgg neex Yàlla, parce que moo ma bàyyi mooy mën a dox samay activité, di mën a dox samay activité, te suñu ma woon toogal it damay toog sama tukulóor bu ñaaw boobu noonu. Maa ngi koy nuyu bu baax, di leen jox dig daje ba ëllëg ak beneen artiste, incha Allah.